Salaam salaam, c'est Racine Dreadlocks. Maa leen di ziar, di leen tax na waa arrivage bees tax si Tabaski bi ñëw na, mi ngi nii. Waaw, ku bëgg lu baax rek bul waaj, mi ngi nii. Boo ñëwee am lu baax a baax, arrivage bees tax la ak Racine Dreadlocks. Boo ñëwee moom da ngay am lu bari, mi ngi nii. Bagage yu bees tàkk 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 tàkk, mi ngi nii. Waaw, boo bëggee rek, n'hésite pas à nous contacter 77 882 87 17, 82 882 87 17. Mi ngi nii ak Racine, da ngay am yu baax a baax a baax a baax. Boo ñëwee da nga kontaan. Mi ngi nii, am na lépp, yaa tout fii nii. Léegi cool, mi ngi nii ak Racine da ngay cool fépp fépp. Waaw, pour ñu amul karaw ak ñu bëgg a nice événement bi, xam nga. Waaw, bu ñëwee nag moom suñuy fans, xam nga, suñuy client, xam nga, dañ leen di defal promo Tabaski boo xam ne moom dafa jéggi daw. Fi mu ne nii si promo bu neex lañ nekk, parce que ñun yéen la ñu am. Te nit ki tamit booy ànd ak moom ba dara dul dara, dem ba événement ñëw, yoon la tamit, xam nga, nga delloo ko njukkal si, xam nga, confiance bi ngeen am si ñun, yëg-yëg bi ngeen am si ñun, di ñu woo, xam nga, di ñu contacter, di jël suñuy numéro, xam nga, mooy loolu. Lu ñu dugal tamit ngeen koy vi, xam nga, di ñu topp si net bi, fu ñu mënti dem rek yéen a ñuy suivre. Kon nag amuñu seen fay, ñu leen di wax ne yéen la ñu am te yéen la ñuy tiitaroo. Kon ku si yëg boppam rek, bëgg a def ay njoñ, bëgg a def lu rafet ak suñu nouvelle tendance yi nga xam ne moo génn si Tabaski bi, n'hésite pas à nous contacter 77 882 87 17. Racine Dreadlocks mi ngi Parcelles unité 22. Boo ñëwee ba si police bi rek, boo ñu wooyee, incha Allah ñu jël si la. Yéen ñëpp dañoo bëgg ngeen nice, ndax teeloon leen njukkal, ndax cër bi ngeen ñu jox, ni ngeen ñu fonkee ak ni ngeen ñuy suivre si net bi. Bëggee di leen ziar, di leen wax ne dal leen jàmm. Buntu kër gi amul bunt, kër gi amul bunt, seen kër la. Heure bu leen neex dugg, heure bu leen neex génn. Racine seen Racine la, man ak yéen, yéen a far bi seen love bi day daw ba faw. Bëggee naa leen.